Voilà, suñu téléspectateur, ñu ngi leen di waxaat salaamaaleykum beneen yoon. Tey jii dellusiwaat nañ ci terrain bi ngir fësalaat liggéey bi nga xamante ni moom moo am ci commune bu Diagane Barka, ci département bu Foundiougne, région bu Fatick. Ci développement la ñuy dox, moom la ñuy wax naataange, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax environnement, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Ñu dellusiwaat tey jii ci village Kër Bakary Cissé. Ba léegi Kër Bakary Cissé mu ngi bokk ci commune bu Diagane Barka. Diagane Barka mu ngi ci département bu Foundiougne, waaye mu ngi ci région bu Fatick. Fii nag buñ ko waxee, dañuy wax Mouhamed Nazir Cissé mi nga xamante ni lu waaye di mën a wax di wax lu ne, boo waxee ci ak njàmbaaram, loo wax wax danga ca desal, ndaxte lépp lu doon nelaw fii ci chômage moom moo ko yee. Ñàkkum xëy gi, ñàkkum développement bi, plan Sénégal émergent bu tardé ci commune bi, lépp moom moo ko yee. Ci lan? Mbay noor, bay nawet yi. Ci ni mu ko yee nag, génnee ay moyenam, woo population bi, woo askan bi, na leen kaay la ñu liggéey, nii la ñuy liggéeyee, am leen li ngeen liggéeyee pour mën a amal seen bopp. Tey jii maa ngi gis ay variétés yu bari, ay filao. Filao moom la ñuy defaree poto lampe, moo nekk noonu ngeen di gis. Ñu ngi koy pépinière fii te incha Allah day réussir. Ñu ngi fi gis ay limon, ay sapoti, corossol ak mandarine, te yu raar la fi. Ay mandarine, clémentine bi yëpp mu ngi tey fii si tool bi nga xamante ni borom tool bi nag mu ngi noonu di Seydi Mountakha Cissé ak i ay employé am. Waaye mango ci biir tool bi, mboq mi lépp, kaane salade gi dinañ ci yegsi ak ñambe ji, sidéem bi, lëng, mboolem loo xamante ni rek dañ koy jëfandikoo rek, boo ñëwee si biir tool bi fii da nga ko fiy fekk. Mu nekk koom-koom, nekk naataange goo xamante ni dina la suturaal durant nawet bi yëpp ba mën la accompagner, durant noor bi yëpp ba mën la accompagner si nawet bi. Kon buñ ñëwaatee fii rek, dañuy gën a fësal loo xamante ni lu fi raaroon la si ñun, si sunu commune bi. Waaye nag Mouhamed Nazir Cissé moom moo def kéemtulaay kàttanam ba indi fi ay moyen ba mu dajal commune u Diagane Barka wërngal këpp. Dëkk boo ci dem mu ngi naat ba nga yaakaar ne si nawet, te lii nii daawuñ ko gis ñun si suñu gox bi ci moment yi ñu ni toll. Ñu ngi ci mois de mars, tey la le 15 mars 2020, te ku fi ñëwoon 15 mars bi nga xamante ni moom moo doon 2019, ay quelque quelque rek ñoo ko fi amoon. Waaye tey jii nii foo dem ci commune Diagane Barka fekk nga Mouhamed Nazir Cissé naatal dëkk ba bam am lu mel nii. Kon grâce Mouhamed Nazir Cissé, ñu ngi koy jaajëfal lu baree baree bari. Waaye nag duñ deñ mukk di wax état ak i ñi koy jàppalanteeg moom, wan ko ne ko personne bi koy jàppale saa su ne, guddeeg bëccëg, suba ngoon, fii ci commune bi, ba tax jeunesse bi taluñoo agressé, taluñoo sàcc, taluñoo dox wala ñuy wax lu seen yoon nekkut, wala ñuy some, wala ñuy dugg si lu ñu warta dugg. Ki leen ko teree def, kooku mooy Mouhamed Nazir Cissé. Ndax lan? Tey jii kenn ku si nekk si sa biir kër ngay amee teraanga, ci sa ginnaaw kër ngay am teddee, te loolu yëpp moom moo ci dimbale président de la République, dimbale si mboolem ministre yi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllu mbay mi ak li ñu aajo. Kon élément yaa ngi noonu, résultat gàncax gaa ngi noonu. Foo mënta xool, sànni sa bët ci tool bi, macha Allah, luy verte ngay gis si ay variété. Léegi nag dañuy dalal borom tool bi ak employé am, incha Allah, seq ak ñoom waxtaan tuuti, ñu mën a fësal ak feeñal njàmbaarte gi ñu am ba réussir lii nii ci noor bi, ci suuf boo xamante ni yaakaaroon nañ ne munut yii nii. Ndax buñ demee dañ daan gis yu bari dañ ko daan importer di ñu ko indil. Tey jii mu nar di ñoree si sunu gox bi. Loolu jéego yu am am solo la, waaye xam-xam ak volontaire bokk na si. Kon da ngeen di teg seen baaraam foofu, ñu dem dellu si incha Allah.